Léegi nag dañuy woo suñu xarit yi nga xam ni ñoo ñu fas yéene cantal ci ni ñu koy defee àjjuma bu jot, ñu ñëw woyal ñu tuuti ci ndimbalu Mao Cissé rek ñu déema. Dëgg-dëgg yenn saa yi sax ngay def émission ñu seetaan la, waaye yàlla baax na. Demal. Waa kay, xam nga oustaz, ñoom yenn saa yi du ma mën a prononcer turu groupe bi. Waa wil daanu mu xallandu.
Wildaanul muxalladi wala wildaanul muxalladun.
Waaw, wil daanu mu xalladun.
Muxalladun, macha allah.
Voilà, donc ñoom noonu la ñu tuddee seen groupe bi, ñu dëkk Thiès nag.
Ñooñu ñooy adolescent àjjana ya.
Ñoom Fallou Ngom.
Ndeysaan.
Ba pare dafa am lu leen dal ñoom.
Adolescent àjjana yi.
Waxuma Ndakaaru de, waaye Thiès dégg naa ku ca ku am guddi boo buggee def li gën ñoom ngay woo.
Macha allah. Xam nga wildaanul muxalladun ñu ngi ko jëlee si alquranul karim.
Wallahi wallahi.
Yàlla nee na ñooñu ñooy nekk ndawu aljana yi ëllëg. Ëllëg adolescent aljana yi noonu lañ leen di tudde, maanaam adolescent yi nga xam ne dañuy sax si mbaax ak sax si li nga xamante ni moom mooy njub.
Macha allah.
Donc ñoom seen tur bi ñu nekk na tur boo xam ne wax dëgg yàlla bu rafet la, macha allah. Baye Cheikh,
Wallahi. Et puis dañu wuyu turu groupe bi en fait.
sama anniversaire suba la de, loo si man?
Xanaa ñu woyal la rek. Ñu ngi leen di nuyu, kontaan nañu ci ñëw bi tey ci Yeewu Leen. Naka waa Thiès? Macha allah.
Macha allah.
Yéen ay adolescent yi, waaye Fallou doo adolescent de. Ayca ñu bàyyi leen ngeen nuyoo ci cant yi. Bu ko defee bu leen dégloo léegi doog a jàll ci revue de presse beeg yu baax yi nga xam ni ñu ngi ko jagleel suñu mbokk ñi seetaan ca fajar ba tey ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi. Ayca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Aleykum salaam.
Macha allah.
Ñi ngi leen di nuyu bu baax, Pape Cheikh, di nuyu àdduna bi yëpp.
Jërë ngeen jëf. Macha allah.
Képp koo xamante ni rek yaa ngi xëy jàkkaarloog télé bii di TFM ak émission bu mag bii di Yeewu Leen, ñi ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di siyaar sunu ustaas bi it bu baax a baax a baax ak soxna yeeg yëpp rek, di am contentement bu baax a baax a baax jóge ba Thiès, ànd ak sunu mag muy Pape Ibrahima Ngom di Pape Ndiaye.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñu doon ay taggikatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ñëw fi nag, wax dëgg yàlla, fas yéene sant ku tedd ki bu baax a baax a baax ci bisub Arafat bi.
Macha allah. Ci bisu Arafat bi. Ayca.
Alif lam mim innama sabilu wala tujadilu. Allahu min kulli karimin akramu manamahum haada lahu takramu aslim lahu kullaka an imani walazimi lisana lirahmani wajjihu bishukri bila kufrani tufahi shabu ma nirani. Sayyiduna Muhammad Makka la feeñee gàddaayu fa dem Madina, ñu teeru ko fa, teral ko fa, sancal ko fa kër, tabaxal ko fa jàkka, mu nekk fa ba mu xëy bis bur yàlla ni ko da ngay del si Makka. Gis ngeen ni tey ni ñëpp a ngi dem di aja ko umra ci baayu Xaasim. Watira naadari an Mustafa karaman daxar daa fi sazin minka yàlla wasaliyana bi taslimin alayhi bihi waraawihi ruuxa bi rayxaani yàlla. Keroog fa di xas Abdul Muttalib ba far ci neewi doom ngir ca ñaanam googu yàlla, ña nga naan ko doo mën a moom zam-zam te doonu yilif Makka gis fi ba doo leen moom fa yàlla. Abdul Muttalib mer na fa ba jooy fa ba rus ba dem ca Kaaba ga ñaan fay doom fa yàllaaw yàllaahu ya
ربنا
bis booba wër
ورزقلي يا الله سور الأمين.
amini mahal
آمين.
waxari
خلاتي
Cheikh Abdul Mutalib kiñ fa fee ca Kaaba yàlla moo def danaa defu noonu yàlla bur yàlla daal bi na démb Jibril la mu wax danaa xit bi doom yi woote yàlla wax mi seen day ñu gën ci diiru arab noo falak nooy ni seeni biir te yàlla ba tax na Abdul Mutalib
Ah Pape Cheikh nuyoo baa ngoog.
Ah, kontaan nañu.
Waa Thiès loolu la nuyoo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ginnaaw bi nu sante ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di gërëm tey jaajëfal tey njukkal sunu wasila, sunu bunt ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, nga xamante nii lii ñuy def, ku ne xam na ni lim ciy def di ci tagg ku tedd ki Serigne Touba, nga xamante ni téere bu ci nekk da koy bind sax.
Wallaahi. Moom dafa bëgg maamam.
Waaw, di ci way ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, luy métier loolu la.
Dëgg la.
Ñun ñi nag ñu nekk ay mbokki waa Thiès, jóge ba Thiès, di nuyu nag waa Sénégal gépp, ndax fii ku ne xam ne mooy seetu askan wi.
Askan wi, loolu am na, loolu am na, waaw.
Waaw, di gërëm nag tey jaajëfal rek sunu ay kilifa, Serigne Cheikh Ngom, Serigne Mbaye Ngom Rijal, waaye sunu jëwriñ, sunu kii nga xamante ni Serigne Modou Ngom mooy turam, Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, samp ko foofu ci diwaanu Thiès, waaye mu nekkal fa Serigne Saliou Touré mi nga xamante ni moo nekkal Serigne Touba foofu.
Macha allah. Macha allah. Wallahi, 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 wallahi.
Waaw, kon kooku ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal, di ñaan rek ci mbaaxu ku tedd ki rek li nga xamante ni mébé nañ ko fi ci lii suñu faa doon wax sànq muy zikrullah bi, ku tedd ki dafa ñuy tawféex.
Amin, amin, amin.
Waaye nag ñu profité ndax dama am bis bu rëy boo xamante ni ñu nit guddi Seydina Muhammad la, boo xamante ni koo jàpp buñ jullee ba ca suba ga laan di foofu ci agora promenade de Thiès, ci agora bi man ak seen, waaw, man ak seen Fallou bi ñoo koy amal conseil religieux bu mag di ci woon ak waa Thiès gépp.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, lendemain tabaski ca Thiès. Très bien. Ci côté mairie bi. Ah, macha allah, macha allah.
Ren la deuxième édition bi, tey invité nañ la, woo waa groupe bi yëpp.
Damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw.
Waaw, bu ko defee xam naa ñu jaar ci Seydina Muhammad rek dafa
Léegi balaa nga ciy dem, dañuy jàll ci revue de presse bi. Xam naa li ngeen di def nii am na solo lool. Du ci ndokkeel Cheikh, xam nga Cheikh Modou moom Cheikh Bamba laa ko tudde, Cheikh Bamba Mouhamadou Kara Mbacké, ah, borom diwaanu Jawaar fex bari sara iri ak ñoom Xaadim Ndaw ak suñu xarit yooyu nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ca daara ja ca Mermoz.
dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Daara ci Mermoz, dëgg la.
Xam nga sang bi moom jël na ndam li, ah, loolu ku ne xam na ko.